Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak CCB, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di leen wax ngeen gën a abonné bu baax te xam ne seen mbégte lekk mooy suñu yitte. CCB nag du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Ñi ngi gërëm nag bu baax a baax kilifay diine yi, di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu kilifay aada yi, sëriñu daara yi ak ñii nga xamante ni ñooy aar daara, waaye di ndokkeel bu baax waa Jamra ak ñi nga xamante ñooy aar jikko yi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sàmmkat yi ak baykat yi ak nappkat yi, waaye du ñu fàtte mukk suñu mbokki bopp yi nekk fële sa bitim réew. Lépp loo xamante ni jëlee nañ ko bitim réew rek, indi nañ ko ci biir réew mi, waaye lépp loo xamante ni daj nañ ko, du lenn lu waral loolu yi. Naka la ñuy def ba Sénégal jiitu ci réew Afrique yi? Loolu yi rek la, ndax lépp luñ fa amee ñëw nañ def ko ci ay tabax, ñëw nañ def ko ci ab dund, ñëw nañ def ko ci sunu nekkin ñun ba mën a ñoŋ, te seenu nekkin foofa la Yàlla xam doy na. Ñooñu ay jihaatkat lañ, kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax waa bitim réew. Son bu nag tey ji ñëwaat nañ ànd ak yéen ci émission bu mag bi. Wax nañu leen ko, léeg-léeg dinañ ñëw ni mbir mi lii moo ci sunu xalaat, léeg-léeg dinañ jox askan wi laaj leen lii lan moo ci seen xalaat, waaye léeg-léeg dinañ dalal kenn ci société bi laaj ko tolluwaayu réew mi, waxtaan ci ak moom. Ñun nag niñ koy waxee du caageenu dañuy dem xool koo xamante ni nit ñëpp xam nañ ko ñu dalal ko, wala ñu dem xool koo xamante ni day wër plateau yi comme ni ko télé yi defee. Ñun duñ ko defee noonu, ndax programme télé yi léegi yëpp benn lañ, benn invitation rek lañu am. Comme ça tey jii da nga may dalal, bu subaa télé bi dalal ma, ginnaaw suba télé bi dalal may wër. Te borom xam-xam yaa ngi fi nekk ci suuf, waaye kenn du leen dalal ndax xamuñu leen. Kon ñi nga xamante ni dañ leen di dalal, ñoom duñu dalal ku nit ñi xamul, ku nit ñi xam rek la ñuy dal. Ñun nag doxewuñ noonu. Képp koo xamante ni Sénégal la ñor, tàllal nañu loxo, ñëwal ñu wax loo xamante ni mën naa jariñ réew mi. Kon ki ñu dalal tey jii da ngeen koy daal di xam léegi incha allahu rabbi. Moom nag yaakaar naa ne bu ngeen ko gisee da ngeen xam ni kii kan la, waaye dinañ waxtaan ak moom. Mi ngi bokk ci parti bu PUR, waaye it doon ab waxkat comme ñun, waaye it di taalibe Serigne Moustapha Sy. Kon dinañ waxtaan ak moom ci gàmmu gi nga xam ne mi ngi dëgmal foofu ci Tiwaawoon, waaye dinañ waxtaan ak moom ci parti bu PUR, waaye dinañ waxtaan ak moom ci réew mi ak Yewwi Askan Wi, waaye dinañ waxtaan ak moom ci tolluwaayu politique. Loolu lépp incha allahu rabbi ci kanam tuuti lay am. Ginnaaw bañ ànd jekk Baye Cheikh Fall mi ñuy gunge ci émission bu mag bi ba ñëw lay doon Sohaibou Diop.
Serigne Cheikh Fall borom Sifa un ngeen di àndal, kenn dootu ko laajte ci biir réew mi ak ci biti réew, Sénégal, Afrique ba Europe, ñëpp garabu jabetam yi la ñuy waxtaanee. Serigne Cheikh Fall borom, boo amee jabet demal hôpital nga xool sa jabet fan la toll, nga del si waat ñu jëflante. Cëy bu ñu paree, yéen ñi am jabet bu leen tànqamlu, moo mën ci jabet. Yéen ñi yor ndoxum siti, na seen xel dal, mi ngi ci garab yu doy waar. Lépp lu jëm ci hémorroïde, ñi yor xeetu gémmiñ te feebar yóbbee leen ko, dawal ngeen seeti Serigne Cheikh Fall. Yow mi am feebaru biir, lekk mbaab liggéey mbaalu bon teg la ko, dawal nga seeti Serigne Cheikh Fall, ndax foofu la yam. Serigne Cheikh Fall ni ma bàyyi naa xel ñi nga xam ne ñoo yor seeni soxna te mënatuñu ci ñoom dara, maanaam ñi tële wala sax ñi néew kàttan. Serigne Cheikh Fall mi ngi ceeg lu doy waar, mille force ak tey boo xam ne loo lekk lu mu bari bari bari, tàngalal rek ndox nga def ci, dalay digérer lu gaaw a gaaw a gaaw. Yow mi am ballonnement, seere, lépp lu jëm ci listixaar ak sangatu ubbeeku bayre, ngeen mën a jokkoo ak moom ci ay numéro téléphone am yooyu di affiché ci barre écran bi. Serigne Cheikh Fall moo leen di may seen xalaat.
Waaw kay, jërëjëf Sohaibou Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel ñëpp, di jaajëfal Alaaji Sa Njoogu Mbeng, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, waaye ajaratu bëti mbuub si anniversaire am bi nga xamante ni mi ngi koy waajal, Yàlla na si àgg ak jàmm. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax si turu waa CCB yëpp. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kilifa gi, maa ngi lay siyaar.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, Baye Assane Mesere di nuyu.
Yaa ngi en direct CCB, Sohaibou Diop si xarala gi ngay jokkoo ak Baye Assane Mesere, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu mbooloom ñi leen di déglu te di leen seetaan. Di leen ziar bu baax a baax tamit, di am contentement lool teew ci seen plateau wala tamit toog fi ma toog di waxtaan ak yéen ci li ngeen bëgg ñu waxtaan si.
Ki ñuy waxal mooy kan?
Waaw, Tafsir Fall la. Tafsir Fall, xam naa nag ñu bari ñu ngi ko gën a miin ci Goña TV HD. Muy benn chaîne boo xam ni tamit danooy dox ci actualité, tamit di waxtaan tamit ci liy xew ci réew. Waaw, loolu daal mën nañ ko tënkee. En même temps tamit nekk membre ci PUR, parti de l'unité et du rassemblement. Jiite cellule Goña Fall.
Goña Fall.
Nekk village boo xam ni mi ngi nekk fële ca commune bu Ñicc.
Foofa kan moo fay nekk si politiciens yi, kan moo ko soxla si mairie bi?
Waaw, ñun nag dañoo tënku actuellement ci coalition Yewwi Askan Wi. Ci biir loolu nag ñun am nañu candidat à la candidature.
Ngir tamit xëccu mairie boobu noonu.
Yewwi Askan Wi, gis nañ ni ñett nit lañ, am na ñeneen ñu ci boolu, muy Serigne Moustapha Sy ak ki nga xamante ni mooy Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Taxawaay Yewwi Askan Wi fi mu toll nii, noo ko gisee?
Waaw, du ma def lu dul rafetlu ko, parce que dama jàpp ni lu nu bëggoon la ay at. Coalition yàgg na fee am, mais ñun, selon ñun suñu analyse yi nga xam ne nii def nañ ko ci, gis nañ ni coalition bu mel ni mosu fee am, ndaxte coalition bi li mu dajale moo am solo. Ndax su weesoo ñett ñi nga tudd, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy jiite Parti de l'unité et du rassemblement PUR, ku ci mel ne Ousmane Sonko jiite Pastef les Patriotes ak Khalifa Sall. Damay wax ne ñett ñooñu actuellement ci politique gu Sénégal, sunu lëkkaloowee ñoom rek war na noo mënal dara ki nga xam ci ni moo fi nekk di Macky Sall ak nguuram.
Am na solo, Tafsir. Mu mel ne que ni tudd nga parti bu Serigne Moustapha Sy. Mu mel ne parti boobu parti taalibe la ak affaire Serigne ak affaire taalibe, wala gisee woo ko noonu?
Waaw, loolu moom yow yaa ko wax rek.
Waaw, yaa may tontu. Maa ko wax, yaa may tontu.
Ah.
Maa ko wax, waaye yaa may tontu.
Waaw, moo tax ma ne la loolu yow yaa ko wax rek. Di ci laaj pour ñu leeralal la ko. Waaw, d'abord nag li lay jëkk xamal mooy parti daayira moom amul sax ci àdduna bi. Amul sax ci Sénégal. Loolu lu leer nañ la. Te question boobu tamit dinaa ci dikk tuuti, parce que dafa bare luñ ciy dellu si waat. Te li ma jàpp ni li tax nit ñi di ko wax rek, pour indi faiblesse ci parti bi moo tax ñu di ko wax. Mais xam nañ ni fii kenn mënu fi taxawal parti daayira, parce que bu boobaa daayira bi kese ñoo cay nekk, ñooy voté, te bu dee daayira bi kese am na niveau yoo xam ne mënoo fa àgg. Léegi nag li may wax mooy parti yi fi nekk yëpp fii ci Sénégal, ku sañoon nag am mel na daayira tu Moustarchidine wa Moustarchidaty ci sa parti. Comme nag Parti de l'unité et du rassemblement moom lañ ko jagleel, alhamdulilahi rabbil alamin. Nañ ca góorgóorlu rek, ànd ak ñin ko ànd ak ñëpp ba liñ ca bëgg ñu am ko, incha Allah.
Ma ni parti bu PUR, ginnaaw bi ko Issa Sall jiitee, mu mel ne que ni bi élection yi jàllee da ngeen koo dàq, ndax am na keneen ku ngeen ko dénkaat wala sëriñ bi ko yor?
Waaw, xam nga Parti de l'unité et du rassemblement xaw na am différence tuuti ak yeneen parti yi, surtout ci wàllu organisation bi nga xam ne nii am na ko, muy organisation bu jaar yoon.
Mooy parti daayira bi rek wala?
Moom mooy parti bi nga xam ni.
Du comme parti daayira bi rek.
Moo gën a organisé ci parti yi nekk fii nii ci Sénégal.
Doxinu daayira lay dox.
Ah.
Ma ne doxinu daayira lay doxee.
Waaw, loolu dinaa ci dellusiwaat, parce que su fekkee ne sax tontu naa la, déggoo ko bu baax. Mais
Dégg naa la bu baax kay, aca.
Waaw.
Ginnaaw Issa Sall, kan ngeen dénkaat parti bi?
Léegi président bi dafa am. Parti bi dafa am président, muy Serigne Moustapha Sy. Ginnaaw loolu nag directoire la am, mooy ñi nga xam si ñoom lañu dénk ni muy doxee, ni muy fexee ba parti bi mën a dox. Loolu trois personnes la. Waaw.
Kon kan ak kan la?
Ginnaaw président bi dafa am li nga xam si ni moom la ñuy wax coordinateur national. Am tamit directoire boo xam ne ñett ñi ñoo ko seq pour liggéey bi mën a wàcc ci base. Noonu la Parti de l'unité et du rassemblement tëddee ci wàllu organisation ba ca suuf.
Voilà, léegi yow, tey jii bu fekkoon dañuy wote, kan la ñuy jël def ko ci enveloppe bi pour mën koo dugal ci kii bi, kan la?
Ci lan?
Comme ça tey jii bu ñuy wote.
Waaw, maanaam bu PUR demoon élection présidentielle.
Waaw.
Waaw, loolu moom comme que yeggaguñ ca, man naguma wax ci ni diw mooy nekk candidat bi. Loolu moom danooy bàyyi rek ba nu yegg ci.
Kon parti bu PUR, kon parti bu PUR amagul candidat.
Pour dem ci élection présidentielle.
Kon parti bu PUR amagul candidat.
Non, xam nga élection locale ak présidentielle du benn.
Mais local bi amu ci candidat.
Non, local yi kay fépp lañu am candidat à la candidature, wax naa la ko. Fépp lañu am candidat à la candidature. Parce que dama lay fàttali tamit ñun dañoo tënku ci benn coalition bu ñuy wax Yewwi Askan Wi. Mu nekk benn coalition boo xam ne tamit dafa am ay sart yu muy doxee yoo xam ne du da nga bokk biir da nga sañ wax yenn yi lu dul dafa nekk loo xam ni li coalition bi tënk la. Moo tax ñun jamono bi may wax yow nii ci fépp lii rek lan fa sañ am mooy candidat à la candidature. Parce que xamaguñu kan mooy nekk candidat officiel bu Yewwi Askan Wi pour dem ci élection législative ci locale.
Am na solo. Ñu profité rek ba tey si waxtaan wi. Yewwi Askan Wi ñu ngi leen di xaar foofu si Tiwaawoon. Serigne Moustapha Sy foofu lay defee gàmmu gi.
Waaw.
Wala ren amul gàmmu?
Waaw, ñun de, Baye Assane, mosuñoo bañ a gàmm. Te incha Allahu rabbi tamit. Nan ko daan Nan ko
Non, wuy ma. Wuy ma. Kenn musta bañ a gàmmu, ñëppay gàmmu, mais dama ne gàmmu goo xam ne gàmmu xumbeel la, comme ça waxtaane Yàlla ak yonent ba bët set, gàmmu googu laa wax, ndax dana am?
Waaw, gàmmu duma ko sax wax gàmmu xumbeen, parce que xumbeen amu fa. Li fa am lenn la, mooy màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si boppam bokk na ci màggal ka dal ak tey daf ci bokk. Maanaam du nekk loo xam ni rek affaire nga baal ma aussi di jégalu tamit ñi lay seetaan ak ñi la déglu ci kàddu gi nga xam ni xëy na.
Non, garaaw, dañuy waxtaan rek, ku comprendre comprendre, ku comprendre mu jéem a comprendre rek.
Mais jubluwuma ci mooy rënjëx rënjëx daal, maanaam ci façon boo xam ni daal yonent bi ëpp na loolu, yonent bi dal ak tey ak teg lan ko xamee. Te loolu la ñuy séenu ci gàmmu gi, ndaxte moom moo toll noonu.
Mais nag, mais Tafsir, xam naa dinañ dikkaat si politiciens yi foofu si gàmmu gi ak ñi war a wuy si ak ni gàmmu gi doxee, mais dañoo gis ni gàmmu léegi daanaka yonent bi amu si cër bu bari daal.
Ndax la?
Ku tàntal, ku tàntit daanaka doo fa dégg sax turu yonent bi, daanaka tànt bi doo fa dégg turu yonent bi, yeneen ngay dégg ay waxtaan wala ay nangam nangam. Lu waral loolu?
Lenn nag bokk na ci mooy xëy na ñu bare li tax ñu foog loolu mooy ku nekk xam na ni a Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy amul gàmmu gu muy gàmmu lu dul li muy ubbee, ñëpp xam nañ ko. Loolu moom boo ko laajee ñëpp xam nañ ko. Bañ naka ba ñu bare sax danay wax ni moom mooy borom yaa rasulallah. Ci façon bi mu koy waxee ak niveau ak dayo gi mu toll, mel na ko jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañoo gis ni foofu moom gàmmu ga fay am, yonent bi am na ci cëram ba mu mat sëkk. Leneen nag lu ñu ciy wax, xëy na ñun gisuñu ko bokk. Mais guddi gi yonent bee ko moom. Te guddeem Yàlla dogal na mën na changer lu bari. Kon ci barkeem rek Yàlla na Yàlla def ñu dem si bismillahi rahmaani rahim ci tamit, waaye Yàlla may ñu si ndam bu ëpp buñ ci daan am.
Voilà, kon foofa yaa ngi fay séentu Yewwi Askan Wi wala séentu woo leen fa?
Waa Yewwi Askan Wi de, parti Macky Sall ak bu Ablaye Wade ak yëpp ñoo ci yem, parce que affaire bi lenn rek la. En tant que balaa ngay nekk politique d'abord nit nga, te nit ñi ñu ñi am na lu ñu gëm, surtout nag fii Sénégal buñ di wax ni jullit ñi 95% la, naam su fekkee ne xëy na dañ koy wax noonu rek. Kon dafa jaadu ñoom ci seen bopp, même bu dul au delà de coalition bi wala foo manti bokk, guddi yonent bi la, war nga fa mën a dem ak parti bu mu manti doon.
Ak parti bu mu mën a doon, loolu am na solo. Beneen bi, Yewwi Askan Wi taxaw Ndakaaru, Barthélémy Dias daal moom nee na moom lañ fi war a jiital, ndax it ginnaaw Yàlla daal moo fi nekk, keneen ku ngeen fi teg ku dul kooku rek yàq ngeen ko. Noo ko gisee?
Waaw, loolu question bi nga ma laaj moom dama ci kontaan loolu ba pare dama ci sawar a toon. Waaye d'abord dama leen di ñaan, di ko ñaan sama bopp, parce que tamit mooy coalition bi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla jamono bii moo yëngal nguur gi. Loolu moom dafa war a leer, mooy coalition bi yëngal nguur gi, loolu moom leer na nañ. Kon nag dama koy ñaan sama bopp, di leen ko ñaan, mooy daal ñu fexee ba luy jëm ci tas nan ka mooy, parce que baaxul sax ci Sénégalais yi ñu war a yeewi ëllëg, baaxul ci. Waaye nag bu ñëwee ci Sawar Albert ak Barthélémy Dias, wax dëgg Yàlla nag kuy ci sa bët di xool di gis, ah man de wax dëgg Yàlla Barthélémy Dias moo gën a favorable. Barthélémy Dias ñëpp xam nañ ci combat bi muy combat par rapport ak soxna si. Kon de wax dëgg Yàlla su ma dee joxe sama avis foofu rek, ma sañoon day nekk ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, parce que man jàpp naa ni moom mooy candidat bi gën. Loolu nag sama xalaat.
Am na solo Tafsir, loolu lañ doon wax si wàllum politique. Gàmmu gee, dégg nga li ngeen xamante ni wax nañ ko ci. Moom mii mu ngi yëngu si mbirum internet bi, waaye mu yore site internet. Mais Tafsir, da ngay dégg léeg-léeg gars yi naan ñi nga xamante ni ñooy saaga suñu kilifa yi wala ñi nga xam ne ñooy xas suñu kilifa yi, te ñooñu nga xamante ni ñi ngi xas kilifa yi ak di leen saaga ñoo ëpp ay bii fuuf Ñi nga xamante ñi ngi taxaw di ñaanal sëriñ si ak di topp njàngalem sëriñ mi ak di njàngale njàngalem sëriñ mi, ñun duñ leen seetaan. Mais nag ñi nga xamante ni dañuy wax waxi awra, ñi nga xamante dañuy wax waxi saaga, ñi nga xamante ni dañuy wax wax ju doy waar, ñun ñooña rek la ñuy seetaan di reetaan ba pare di jóg bëgg leen a xas. Ndax ki ngay xas jar na nga di ko seetaan?
Waaw, ndeysaan, Sénégal moom mi ngi nii rek. Xëy na sax d'abord dafa am yu njëkk yi ñuy wax nii yëpp. Yi nekk fële bitim réew, te en général boo xoolee ñi ëpp lu ñuy saaga du dul en général. Bitim réew la ñuy nekk rek, toog seen oto di laay di jàpp di saaga rek ba doy.
Mais ñun ñoo leen di seetaan, ñun ñoo leen dooleel.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Fii nii Sénégal, li ñuy wax naan lu bon la aussi, ñun Sénégal yi ñun aussi ñoo koy seetaan, parce que tamit même kii wax ni lu bon la, bu ko seetaan, est-ce que dina xam ni lii lu bon la?
Waaw, ñoo yem ab àtte rek ñun ak ñoom. Tamsir, allo?
Oui.
Ma ne ñun ak ñoom ndax yemuñu ab àtte?
Danaa ci ñëw. Dama ni maanaam tey jii man bu fekkee man dama nekk yarkat, il fallait que tamit ma xool lu bon li fi nekk pour ma xam ban système laay jaar pour mën ko liggéey. Loolu nag moo tax fii yi ñuy wax noonu du question ñi koy seetaan ñëpp dañoo nekk nit ñu bëgg lu bon. Am na ñu bare ñu koy seetaan ñoo xam si ni pour xam li xew lan la ak lii nii normalement pour ñu jëlee ko fi comme solution bii laa ci war a apporter.
Ay saay saay.
Waaye nag aussi tamit dinaa leeral foofu tamit aussi mbon gi moom wax dëgg Yàlla tamit bare na. Waaw.
Am na solo, mu ni mbon gi bari na, caay-caay gi bari na, yàqute gi bari na, yooyu yëpp incha Allah rabbi dinaa ci àndaat ak moom, waxtaanaataat ci ak moom si yeneen moo xam ne si internet bi ak caay-caay gi ci nekk yëpp ak it lu baax li ci nekk, ndax it internet bi dama leen koy wax, ku bëgg lu baax am na fi, ku bëgg lu bon am na fi, kon lépp a ngi fi, ndax it day defar nag wax dëgg Yàlla. Incha Allah rabbi daañu si àndaat ak moom, waxtaan ak moom lu yaatoo yaatu, xaj na émission bi ni mu demee tax. Tamsir, looy tàggoo?
Ah, Baye Assane Mesere moom émission bi moom programme yi woon naa ko di.
Waaw.
Moom mujj naa gàtt di, mais Yàlla baax na. Maa ngi jaajëfal mboolem yéen ñi leen di seetaan. Di ñaan tamit chaîne bi comme nan ko ñaanee woon rek, Yàlla gën ko yëkkati mu jëm sa kaw.
Amin, amin, amin.
Waaye nag boo ma ko mayee, soin bu aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye nag di ko wax ni ko nag nam naa ko. Nam naa ko vraiment, te tamit gis naa projet yi muy développé aussi yu am solo la. Nekk ngëm-ngëm yoo xam si ni tamit buñ ko développé dina tax ba ndaw ñi ñu am benn retrouvaille, xam lu baax li nekk ci réew mi di ko génne. Waaw, kon su ko defee maa ngi koy jaajëfal baax a baax.
Jërëjëf.
Xam tamit di leen wax ni rek man aussi bu fekkee ne may ngeen bëgg ma wax ci sama chaîne, bu dee mën nañ ko présenter un peu. Bu dee may ngeen ma ko. Waaw, Gone TV HD. Damay sàkku tamit di ko sàkku samay ba xam naa bu mu paree damay fay publicité, mais amul problème.
Amul problème, ñoo far.
Ah, wax dëgg Yàlla.
CCB du leen kenn, lépp ñëpp la.
Ñu jàpp si aussi ci Gone TV HD. Te dama koy wax sumay bu te sumay bokk na si ñi nga xam ne tey jii lii, su ma si dee dem am benn engagement bi moom moo ma ci poussé, bokk na si ñi ma xam si ni yàgg na maa wax ni Tamsir jàppal bul bàyyi, parce que comme man ni ma nekkee di def bu ma sañoon am fukki yu mel na ñoom. Kon nag dama koy ñaan sama bi di leen ko ñaan yéen tamit ngeen di ma may loolu. Di ko jàll seen chaîne bi, nit ñi tamit jàpp si.
Incha Allah.
Abonné ci sama chaîne bi, parce que tamit gëm naan yàqul dara ci seen chaîne.
Wallaay ndeysaan.
Kon loolu mooy li nga xam ne nii bëggoon naa ko jàll aussi, di jaajëfal ñëpp.
Am na solo.
Di kontaan si yow, di yóbbante nag nuyoo ci Sanjoogu.
Incha Allah.
Bu baax a baax, di rafetlu tamit liggéeyam. Maa ngi lay jaajëfal, jërëjëf.
Ñu ngi lay yóbbante ab nuyoo si Serigne Moustapha Sy. Moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér, ndax it wax dëgg Yàlla gis nañu ndaw ñi nga xamante ni ñoo ko topp, comportement bi ñu amee, maanaam yaru nañ, ni ñuy doxee baax na, service nañ, dal nañ, tey dégg nañ ndigal. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Mboolem koo xamante ne rek taalibe Serigne Moustapha Sy nga, ñoo ngi lay siyaare, di siyaare Serigne Moustapha Sy boppam, Tamsir Fall.
Sooy bu tamit maa ngi ko doon invité, invité naa ko gàmmu mais ñëwul, mais cette fois ci nag invité naa ko vraiment mu ñëw moom sooy bu.
Est-ce que sooy bu day diglu ndigal?
Ah.
Ma ne est-ce que du sooy bu day diglu ndigal? Jaajëf, kontaan nañ.
Incha Allah rabbi, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Jërëjëf mbokk yi, kon mi ngi noonu, ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi ànd ak ñun. Li si jub Yàlla la, waaye lu si jubadi man mii la rek, jaam bu matadi bi. Looloo tax daal ñu ngi siy jégalu bu baax a baax. Incha Allahu rabbi, Te xam ne incha Allahu rabbi tey jiit war nañoo ànd ak koo xamante ni mi ngi nekk Fuuta, waa Fuuta Tampi. Xam ngeen ni bi mu am affaire yi amee ba léegi déggagu leen ñu si, waaye bu soobee Yàlla dinañ si dalal koo xamante ni ma nga foofa sa Fuuta bokk, ñu xool waxtaan ak moom si naka la Fuuta di doxe ak lak la fa président Macky Sall taxawee ak ki nga xamante ni mooy soxna si génn gi mu génn dem APR. Loolu lépp incha Allahu rabbi daañu si dikk. Waaye Guy Marius Sagna ñu ngi koy ñaanal Yàlla féexal ko. Waaye ki nga xamante ni it mooy ñoom sama gaay yi nga xamante ni arrêté nañ leen, ñoom kilifa, ñu ngi leen di ñaanal bu baax it Yàlla génn leen si xat-xat yi ak mboolem koo xamante ni yaa ngi si kaso yi wala nga nekk si hôpital yi, yal na Yàlla yëkkati leen te delloo leen si seenu njaboot si barke Yonent bi. Maa ngi leen di balu àq bu baax, bal leen ma àq ba suba incha Allah.
Mbokk yaa ngi bàyyee xel seen bu am solo lu jëm ci wàllu information, lépp loo xam ne dafa jëm ci alerte wala lu ñu war a dénoncer ci réew mi lu jàdduwul, fii ngeen koy amee ci chaîne GCB. Soo bëggee am bépp vidéo bu fi jaar fii ci GCB, bësal cloche notification bii moo lay man di may nga am bépp vidéo biy jaar fii ci GCB mi taxaw ci alerte ak dénoncer ak génn fi mboolem loo xam ne ayib la wala ñaawteef ci réew mi.